New York, gisante ak yéen, déglu étudiants yi, déglu kilifa diine yi, déglu waa New York, waxtaan ak communauté New York. Loolu dafa important pour man, parce que bu dul dara, soo jógee Sénégal, en général New York ngay njëkk dugg, te New York fi laa njëkk dugg, you know. Yeah. Maa ngi also nuyu samay waajur, you know. Maa ngi nuyu sama waajur bu jigéen, kenn du moom, bu dul woon moom dara du sotti. You know, maa ngi koy sant di ko gërëm. Sama papa nag sama xarit la. Papa la ci man, waaye xarit la ci man. Yow, maa ngi koy sant di ko gërëm. Mënuma woon am beneen baay bu dul moom. Ñor, right? Dafa ñor, mais important wax ak jeunes yi today. Man bi may nekk jeune, c'était pas évident. Ñëw naa États-Unis en tant que jeune, def ay erreurs yu bëri en tant que jeune, right? I did a lot of mistakes, you know. Mais bépp erreur boo def rek, mën nga ko defaraat. You know, on a toujours le temps de rectifier certaines erreurs. Man bi may ñëw États-Unis, j'étais jeune. Bon, jàng moom fi indi woon, mais defuma jàng. Xam nga, Sénégal, soo terrible ba terrible, da ngay sàcc ay mango, right? Ñu jàpp la et tout, et tout. Mais fii soo terrible, dañ lay dugal ci kaso bi. You know. Te dafa am ay jeunes yu bëri yoo xamante ni que dañuy ñëw États-Unis, topp culture États-Unis bu mu ëpp, ba ay erreur dugal leen ci. Man loolu dal na ma en tant que jeune. You know, jeune bu nekk, xale rek challenge la. Nekk xale rek challenge la. You know, it's very important ngeen am un but bien déterminé par rapport ak seen carrière. Loo leen yóotu, jotu leen ko, ngeen xam ne que seen wërsëg nekku ci, ngeen xoolaat leneen. It's very, very, very important, you know. Te lépp tamit ci waajur yi la nekk, ci waajur yi la nekk. Comme ni la ko waxee, j'ai fait des erreurs parce que nekku woon di déglu samay waajur, you know. Mais bi ma leen commencé déglu, ci la rectifier yëpp. Donc dafa important pour ma wax leen loolu noonu. Beneen mbir nag dafa xew. Alalu moo gis nag, mbaxalu kër gu mag la, ñëpp xaj nañ ci, right? Joxuma ko Namibien tamit. Dégg suñu situation dëkk nag, xam naa ni que metti na, surtout bu bëgg ko tàmbale ci Sénégalais yi nekk extérieur yi fii, surtout suñu yaay yi nekk extérieur. It's very difficult, you know, dafa metti, you know, nekk yaay nar a éduquer doom biir États-Unis dafa metti, mais comprendre naa leen, you know, I understand that. Loolu comprendre naa leen. And also for the young people, il faut ma wax ko ci anglais, like for the young people in the streets, please, some of you guys in here right now, just make the transition. It's not too late. It's not too late.